Problème am na.
Sa turandoor na ñoo ñu bëree.
Kan ñime nga?
Barki Bañes, pare naa.
Maa la man de.
Te pare naa pour jënd 1 million 500 billets teg teg comme ni ma defal Fall Bawol.
Yàlla xam ne buñ bëree te nga bañ a dugg ci loolu.
Billahi wallahi Ñëwal Modou, ñëwal ñu bëree.
Te nga bañ a dugg.
Sa turandoor rek laa soxla, Modou Anta sans frontière.
Lii la naan àdduna nag njàngi.
Yow loolu du lamb. Koy faral man ngay faral.
Du ma la faral mukk ci àdduna.
Diggante ak Yàlla maa sa Du ma la faral.
Xalaatuma ko. Kat.
Yow.
Moo danta.
Waaw.
Moo danta bu bëree ak sama mag bi ma bokkal ndey ak baay, moo danta laay faral.
Bu loolu jeexee, noo gisee sama lamb ji tey?
Non, vraiment félicitation, mais Siteu.
Waaw, moo daan
Combat bi yàgg na ba ngeen mi-temps, lu waral loolu?
Non, yéen bi moo diis rek. Xam nga damaa génn sa Issa Ndiaye dag yiteem yëpp ñëw ne ma sama gàmmu ji si yow la dépendre. Comme li ma la wax, maanaam loolu dafa diis si man. Booy mënoon naa ko daan bu yàgg, mais loolu moo ma gën a yokk sar.
Mais booy bi tamit am na doole.
Waaw, am na doole, liggéey na, dëgg Yàlla liggéey na quoi, mais mooy loolu, lamb noonu la. Bilaay.
Léegi foo jëm? Am nga deux combats.
Waaw. Bilaay.
Ma 10 000, mais deux combats, deux victoires saison.
Waaw, bilaay, gis nga, mais noonu la, Yàlla baax na, lamb la rek. Ñun moo nañ def 4 combats, 4 victoires si lamb, mais amaana mooy loolu quoi.
Mais koo soxla?
Non, instant bi yow xam nga sama morom yi, booy na ñëw ñu bëre rek, booy am cooy nag laa bëgg a bëreel quoi.
Dugaatal Tëngéej, uflee nga fa de.
Waaw, na ñëw.
Ufli moom moo la man moom ufli.
Waaw, baax na, moo man na ñëw, su ma nee na ñëw sama ndëndam rek.
Ah.
Waaw.
Ayca, kontaan naa ci yow, mais coach gagnant kaay.
Waaw,
Mais coach, vraiment.
Waaw.
Tey ñaari combat nga andi, mais félicitation.
Waaw, noonu la demee nag.
Li tax mooy yaa ngi appel Siteu.
Waaw.
Na ko toogal sa tànk yi te nga tàllal sa gauche bi mu
mu dal moom góosam bi moo war a jeexal combat bi. Nee naa ko sa loxo gauche bi na jàpp, loxo gauche bi ngay aj bu ko bàyyi, moom moo war a jeexal lamb ji. Wax naa ko deux fois, bu jàppee lamb gi jeex, wax naa ko ko. Moo tax daa jàpp ma maîtrise bi.
Kaay.
Yaa ngi dégg?
Ma ko jox.
Dafa lànk nag, après boo paree amat 5000.
Mais Thier, félicitation ci saison.
Merci, ñi ngi doon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Vraiment ren def nga ay.
Waaw, ñi ngi ñaan Yàlla li nga xamante ne nii moom moo am ren, Yàlla na Yàlla defal jàmm, defalaat ñu ko déwén, boolewaat ñu ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñun la fa Yàlla fekkoon, Yàlla mayaat ñu fekkee, mayaat ñu tal, Yàlla yokk ndam yi, yokkaat victoire, te Yàlla defal la jàmm. Te nga ñëw seet si ne bii mooy quatre fois ma la koy waxaat.
Incha Allah damay ñëw.
Bii mooy quatre fois ma la koy waxaat.
El Hadji Mansour Mbaye, preuve yi ngay def.
Waaw.
Ci coach gisuma.
Muy noonu nag, moo tax ma bëgg nag nga ñëw nga seet si, ndax ñun daa benn part boo xam ne dañ la kaa jox. Te Petit Niang moo ñu ko dee. Petit Niang moom moo la bëggal boppam. Woo ma téléphone ne ma kooku nañ ko def nangam ak nangam. Waaye nag bëgguma loolu ñu wax ko si kaw. Yaa ngi dégg? Dama bëgg nag nga jàppale ma. Kii Ada Fass la, fii sa Ada Fass. Man de keroog dama ko waxoon na ko Badou Mbaye nga tudde, waaye Badou Mbaye dafa am turandoo. Dama la ko yow da ngaa am turandoo moo daan. Waaw, léegi nag turandoo bi man Ada Fass bi dama koy dindi, man nee naa ko sa turandoo moom lay doon. Wax naa la ko nag.
Ada kay.
Taxawal nii.
Mais félicitation, di courage, parce que lamb nii la. Xale bi nga doon bëreel, xam naa xamoo ko. Kooku day bëre fii ci mbapat yi fii. Ñaamu ndaw bu Jurbel. Loo wax?
Non, moom jàmbaar, moom jàmbaar la, champion la quoi, parce que dama suivre. Mais alu lamb bi ma jëlee lamb, xam nga lu ma wax?
Am nga combat.
Moo la ëpp doole, moo la ëpp doole, moo la ëpp gaalaaj. Soo demee da lay daan, billaay wallaay. Ma dégg loolu lépp, ah, daxañ loolu lépp teg ko ne le dem entraîner ànd ak coach Thier, billaay wallaay, mu may teg lu métti ak Petit Niang ak Kirikou ci salle bi, billaay wallaay, may ñu ma jàmm, waaw.
Ayca ayca, dellul ci combat bi, dellul ci biir géew bi. Mais booy, loo bëgg a wax?
Ah, mais dara, man sant ak gërëm rek, xam nga, di sant ñi jàpp si laam sama waa gaale oma seen fay quoi. Bilaay, di sant sama papa Baye Dame, sama tante, sama bàjjen, ah, Madi Ndiaye, xam nga, ñoom Maram Sall, ah, ñoom Gémé, ah, ñoom Far Sall, ah, Cheikh Baye Condé, maa koy sant bu baax, bilaay. Waaw, mooy la ñu des après maa ngi ñëw.
Ayca, Mbay Fëgalaa ngi noonu, Mbay Fëgalaa ngi noonu. Incha Allah, Mbay Fëgalaa ngi noonu, ma ngay xeex, jàpp na ko, attention, takk na ko, mu mbot ko, ña ngay bëre. Mbay Fëgalaa ngi ci wet gi, attention, da koy tegal sees, nan lay def? Fam ko jàpp baax na, adversaire ba day génn. Mbay Fëgalaa xale ba, attention, caxabal na ko, xale ba wëlbatiku, da koy mbot, takk na ca wet ga, da koy wër ndomba, dem na ca wet ga, da koy daan. Mbay Fëgala la, Mbay Fëgala daan na xale ba. Oh, Mbay Fëgala, vite fait bien fait, kookoy Mbay Fëgala Elmo, kookoy Mbay Fëgala daan na ko. Xale ba mu daan ko subaara ko andi, ndeysaan, xale ba daanu na. Mbay Fëgala daan na ko vite fait bien fait. Ndeysaan, Mbay Fëgala daan na ko. Oh, nee na maa ngi jéggalu, bul bàyyi, non non booy, bul bàyyi, bul bàyyi, bul bàyyi. Mbay Fëgala bu Bawal mbooloo moo daan. Mbay Fëgala ngi noonu, dafa mën a bëre, fam ko yegg a sori.
Kay. Mbaye Feugeula ngi ñëw. Mais li ma jaaxal tey, Mbaye, li nga bëre, décision ferme nga jël ci combat bi.
Modou Anta.
Waaw Mbaye.
Barke Alxuraan kontaanuma. Parce que aduna xam nga lan lañ bañ? Jàmbaar. Man barke Alxuraan jàmbaar laa. Xam nga aduna bi lan moo fi bari? Doomu aadama yuy war. Mais man mooy li Siteu di wax, yàgg bawul dara. Man champion la. Man aw ma lu dul Bawol. Barke Alxuraan aw ma maamu mbër, aw ma nijaayu mbër, aw ma baayu mbër. Mais Yàlla mooy bin ci famille. Nga bëgg Yàlla def nga doon loolu. Man sama nijaay rek moo doonoon mbër te dafa teel a làqu génn àdduna te dama koy dégg. Moo tax Modou Anta yow faw nga jàppale ma. Chaque jour maa ngi say commentaire, barke Alxuraan. Ci nawet bi bi nga naan am na ñu ne Bawol ñoo xam ne buy taw dañuy tiit. Yàlla xam na ne bu fekkee nelew naa benn jour Yàlla naa dee. Parce que sama papa.
Waxal génne li nekk ci yow.
Modou Anta, sama papa dafa sonn. Barke Alxuraanu Karim. Ba pare dama ko yóbbu dëkk ba lépp lu ma am si lamb nag laa koy jën bàyyi ko foofu. Mu am ci lu mu jàpp taxi man la moon. Ndakaaru Njaay gépp amul âge bi mu am ku ko am di dawal taxi. Ma ne ko père lii dafa métti, demal Bawol. Ma reyante ji parce que man jàmbaar laa. Mais nag maa ngi sant Bawol gépp, surtout les jeunes di Samel. Modou Anta, xam nga ab dëkk lan moo fi am solo? Nga jox ku nekk li mu moom. Moo tax tey barke Alxuraanu Karim, Colobane, Medina, Réfane, amul benn koñ bu des. Boo xoolee lii nii xam nga lii du hasard quoi, te man xale bu ndaw laa. Di sant Tafatine bu baax, Ndiaye Tine aussi ak soxnaam. Di sant Bawol fitness gi ma doon liggéeyee, gi ma doon entraînement he. Barke Alxuraanu Karim baskaana amoo sa fay di ñaanal déranger ndam quoi.
Mais ñëwal ci combat bi ni nga ko daane.
Non, sa waay champion la, ndaanaan la. Mais nag na gën a defaruwaat quoi, daa daje woon ak champion bu soxla. Man defet waruma, man amul mbër mu ma mës a daan. Man maay bore ba daan sama bopp. Barke Alxuraanu Karim di ñaanal sama boy bi nag dañ kaa téye quoi. Barke Alxuraanu Karim maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Billaahi di sant sama yaay bu baax. Di sant sama taalobe bu baax. Taalobe maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax.
Kooku mooy Modou Feugeula, ma ngay sol tiset ba firi la def.
Billaahi kii sama nit la quoi. Dañ kaa téye, mu ngi Jurbel es bi nii. Maa ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko quoi, billaahi walaahi. Waa di la sant nga teg ma loxo nag. Billaahi lam yow rek laa si yaakaar. Parce que sama combat yi ma bëree Bawol Bawol yi moo ko teg, Assane Ndiaye ak Gibson. Fu ma dem ci lam ñoom la. Di sant Ibou Nour bu baax a baax a baax. Naa la def si.
Jërëjëf. Mama Lamine a ngi ci digg géew bi. Ndeysaan